Tubdi'u حبيبك يا بديع الله. Mu ne أول ما كنت يا رحمن تبدع روح حبيبك يا بديع الله.
Jëlal ba.
Waaw kay, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Nasir, yal na Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla defal la jàmm bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal
Ak sutura. Jotaay bi ñu indi nii neex na lool waaye tabaarakallah, li ko am doomu yéeme na, macha Allah.
Ndeysaan.
Gàtt na lool waaye nag alhamdulilah. Yëngal na xaal yi bu baax a baax a baax, xol yëngu nañ. Yàlla Yàlla wàccee leer boobu ci moom.
Amiin yaa rabbal sallallahu alayhi wa sallam.
Jaay Sidina Muhammad Ñi nga xam ne tamit moo doon jàng li nga wax. Walilahi alhamdu. Yàlla Yàlla yokk ay leer.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mawlana Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu.
radiyallahu taala
Waaw, ci Junudullah, waa TV Junudullah, yal na Yàlla dimbali leen ñoom tamit.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ngeen jóg ca kaw a kaw a kaw. Jaay Seydina Muhammad. Te da ngeen jóg li ma yàgg di wax. Waxuma Seydi waaye télé laa wax, télé.
Incha Allah.
Incha Allah, télé bu ñëpp di seetaan. Junudullah, soldaaru Yàlla, yal na Yàlla defal leen. Jaay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke yonent bi, barke weeru koor. Yal na Yàlla nangu koor yëpp. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag waxtaan moom yaakaar naa du mën a kii, xanaa ñu wax ci yonent bi tuuti. Sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Nga xam ne lu xam moo la waral.
Wallaay.
Waaye lu yëngu moo la yëngal. Lu baax moo la baaxal. Ku nekk sang moo la jox sang. Seydina Muhammad sallallahu alayhi. Ki nga xam ne moom rek la Yàlla xam. Leneen lu ne Muhammad la moom. Xam nga dégg ngeen am lu xam Muhammad moo la moom. Waaye Yàlla Muhammad la am. Waaw, Yàlla Muhammad la am. Waaye leneen lu du mën a doon rek Muhammad moo la moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku Mooy moom téefu Yàlla.
Wallaay foor na.
Seydina Muhammad Yàlla ñu ko Yàlla sàmm.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Taas ñu ci barkeem. Waaw, maqaamam yu baax yi yañ ca mën a jot, Yàlla Yàlla jot na ko. Waaw, bu dee nit sharia yi nag day ne waaw, kenn du ñaan ne yi jël nañu Yàlla may maqaamay Muhammad ya salaatu ndax dafa jobbe waa ci sharia, waaye xam nga jobbe du waay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yal nañu ko Yàlla jox ci àdduna. Waaw, yal nañu ko Yàlla jox ci àdduna. Jaay Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi. Xam naa damay firi ñaari bayit. Muhammadun sayyidul kawnayni asluhuma a'lamu ahlihima billahi bil ilmi.
Laa ilaaha
Mawlana Seydi mu ne Muhammad, jëmu Muhammad, sayyidul kawnayni. Waaye Muhammad la wax de, Muhammad.
Wallaay Muhammad.
Waxul Muhammad ibnu Abdullah. Déedéet. Muhammad, xaqiqa Muhammad. Ñu ne ah, mu ne sayyidul kawnayni. Alaxira ak aduna yëpp mooy seen sang. Aduna ku fi ne Muhammad ay sa sang ak a wér. Alaxira ku fa ne Muhammad ay sa sang.
Ndeysaan.
Loo xam Muhammad la ko jox, loo am Muhammad la ko jox, ndimbal loo am Muhammad la ko jox. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay.
Wallaay ndeysaan.
Ah, sayyidul kawnayni. Borom bët yi gis danañ gis sang ga nam nekkee sang, waaye danañ gis kenn ku nekk la muy xam na la ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di joxe. Salawaatullahi alayhi. Ndimbal lu xam sayyiduna Muhammad la. Moo tax la ko baa bi wax, la ko waaje wax juumul, wa anta baabullahi, baabullahi. Mu ne ko yow yaay buntu Yàlla. Kullu man ataahu fi gayrika laa yadxul. Ku bëgg a dugg ci Yàlla, ci néegu Yàlla bi te jaarul ci yow sayyiduna Muhammad du dugg. Kon Muhammad sayyidul kawnayni. Te mu ne asluhuma, mu ne kawn bi loo fi mën a gis, cosaan li boo ko dàqee ci Muhammad la jëm. Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad a baax, moo tax ma ne Yàlla Muhammad la am, waaye leneen loo gis Muhammad a ko moom. Ndax asluhuma mooy cosaanu àdduna, waaye mooy cosaanu àllaaxira. Ah, nga ne ah waaw, waa ji moom sang bi nu mu waxee lii, Alaaxira miñ gisagul, miñ demagul, ba pare ñuy xam cosaan la. Waaw waaw, alaaxira Seydina Muhammad a tax mu am.
Wallaay ndeysaan.
Yëgoo ko, waaye moom kii wax xam na li muy wax, xam na fii, xam na fële. Waaw, nitu Yàlla pour mu noppal ñenn ñi, nitu Yàlla léeg-léeg Yàlla xamal ko fii, xamal ko fële. Ni mun a waxee fii noonu lay mën a waxee fële. Mawlaana Seydi ma ci la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Xam-xam boobu moo tax mu mën a dëggal te xaaral dana ko wàcc ci Yàlla, ndax dafa ne aalamu ahlihima billahi dil idam.
Si la wallaay ndeysaan.
Ñu ne ko Seydi Omar déet waay, mu ne billahi gëñ ñaa ko ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne zil idam. Ne Muhammad mooy sang àdduna, mooy sangu àllaaxira, te ku xam ci àdduna Muhammad la gën a xam, waaye àllaaxira ku fa lu fa waay mën a xam Muhammad moo la ko gën a xam. Ñu foog ne góor gi de mu ne billahi
Oh shit.
gëñ ñaa ci Yàlla, li ma wax ni dama ko gëm ci Yàlla. Mu ne Muhammad aynu naimin wa aynul xurri shamsuhum saadun min Allahi saadul xalqi xurrihim. Sayyiduna Muhammad salawaatullahi alayhi, kenn du kii.
Oh sallallahu wallaay.
Mu ne mbaax teraanga bu dee teen la, rasul mooy teen bi, aynu naimin.
Waaw waaw.
Mu ne rasulullahi mooy teenu mbaax, mooy teenu njub, mooy teenu leer. Yëgal ne mbooleem koo gis mu xam mbaax, mu xam njub, mu ngi rootee ci teenu rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Ku ci rootu du juble. Foo mën a jëlee ak koo mën a doon te yow roote woo ci teenu rasulullahi, sa ndox ma sellut neexut.
Lu wér ma.
Kon yëgal ne loo gis nit xam ci mbaax, loo gis nit am ci njub, bu ko yéem de, yéemal borom teen ba mooy rasulullahi salawaatullahi alayhi, moo jox ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Wa aynul xurri, ñi baax ba yéem seen mbaax ga, rasul mooy seen sang. Ki baax ba yéem mbaaxam nga, mu ne na yëg ne mbaaxam nga mu ngi ko jëlee ci rasul.
Sallallahu.
Patron bi ñëwagul, patron bi mooy rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Oh.
Shamsuhum, sang yëpp, ñu baax ñëpp, rasul mooy seen sang, mooy seen jant. Jant bu feeñee ñëpp nëpp.
Wallaay ndeysaan.
Yeneen sang yëpp dañoo mel ni ay biddiw lañ, awliyaa ay biddiw lañ, aqtaab yi, anbiyaa yi, waaye bu jant nee tël ñëpp fatu. Xaal bi ñu toll boo ko gisee ci jant bi doo gis biddiw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ndax lan? Seen patron moo feeñ, rasulullahi salawaatullahi alayhi.
Oh.
Mu ne rasul noonu la mel ci biir gaa yu baax yi, shamsuhum. Waaye rasul nu mu mel? Mu ne saadun min Allahi. Rasul daal xam nga ni mel, kado la ca Yàlla, kado mbaax Yàlla jox ñu ko. Kan la ko jox? Mu ne saadul xalqi, tedd ngay mbindeef. Yëgoo ne Muhammad salawaatullahi alayhi, Muhammad salawaatullahi alayhi, lu tedd moo la gën a tedd.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mbindeef li tax mu baax, mbindeef la wax saadul xalq, mbindeef yëpp, mbindeef yi seen tedd nga yëpp mu ngi jógee ci rasulullahi. Kon daa mel ni Yàlla dafa wàccee Muhammad salawaatullahi ngir mbindeef yi tedd. Loolu rek la. Yàlla dafa wàccee yonent bi ngir mbindeef yi tedd. Gis nga ko, xurrihimi, kenn ku nekk la nga xam ca mbaax ak lu mu rëy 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 rëy, yëgoo ne bu toon rasulullahi sa mbaax nga du feeñ.
Wallaay ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ñu ne huwa alfaridu almuxiitu alamu alulama huwa alimaamu xatibu saairi alumami. Rasulullahi salawatullahi alayhi, murshiduna alamu alhuda wa macdinuhu wa kaashifu kuraban bi izni zi niami. Rasul salawatullahi alayhi, kenn du kii.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wow.
Mu ne rasul moom rek moo wéet ca mbaaxam ga. Alfarid, farid lañ ca miinoon moo Yàlla. Ah waaw, waaye rasul xaal ba mu toog, maqaam ba mu toog, waaye du léeg-léeg sax ma naa bañ a wax rasul, naa wax Muhammad. Xaal ba mu toog ak maqaam ba mu toog, moom rek a ko toog. Xaalam ba fa mu toog ak maqaamam ba fa mu toll ci Yàlla, fa mu toll ca leer la am ci hidaaya ci xolam ba, mu ne moom rek la, moom rek moo ci wéet. Te almuxiitu mboolem mbaax rasul moo ko peeg. Mbaax gi day tasaaroo, kii lii, kii lii, kii lii, kii lii, rasul jël lépp peeg. Nan la ko waxee ci waxin balaa nga xam fii saa'iri rusuli Kay jamaata fil wuddi maa kunta tufarriquhu.
جمعت بالود ما كنت تفارق في سائر رسل يا جامع يدا.
جمعت في الهدى ما كنت تفرق في سائر الرسل يا جامع يدا.
Waaw. جمعت في الود ما كنت تفارق في سائر رسل يا جامع يدا.
جمعت في الهدى ما كنت تفرق في سائر الرسل يا جامع يدا.
Kay alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Jamaata fil wuddi, yow Yàlla boole nga ci rasulullahi salawatullahi alayhi mboole seen maqaama ak mbaax yi nga roofoon ci leen yonent yi lépp jël nga ko boole ko ci sayyiduna Muhammad salawatullahi alayhi mu nekk ci biiram. Kon kay rasul moo gën ñëpp. Benn mbaax la ñuy jël rek jox nit, nit kooku foog ne moo gën ci ñëpp, te benn mbaaxu yonent bi rek lañ ko jox. Te moom moomu di wax am na keneen ku gën a baax, te kooku tamit mbaaxu yonent bi la yor. Mbaax yooyu yëpp nag ki ko boole mooy rasul.
Sallallahu.
Te moom am yeneen mbaax yoo xam ne xaas la ci moom. Mbaax yooyu abaluñ ko kenn, te mbaax yi mbaax bay able yëpp dañ ko booleel ci moom ak mbaaxu boppam yi. Kon kooku kan moo ko gën?
Wallahi.
Rasul mooy lépp. Gis nga buñ ko nangoo ci xol yi lépp baax.
Waaw.
Kon kenn dootu bay, kenn dootu xëy marché, lépp day taw.
Wallahi.
Rasulullah. Waaye nangu loolu moo jafe. Waaye ay buñ ko nangu woon, nangul yonent bi salawaatullahi alayhi, li mu doon kenn mu ko wax.
Wallahi ndeysaan.
Mu ne aalamul ulama, loolu wax ko yaa ko wax la, kuy xam moo la gën a xam, lay tax ngay dégg, lay tax ngay comprendre rasulullah la.
Sallallahu.
Kon kay moo la gën a xam. Mu ne mooy njiit moo xam ne dañ koo yónni ci mboole seen xeet yi. Rasul nekk dañ ko yónni ci benn xeet. Yonent bi mos a ñëw ku ne dañ ko wax demal ci giir nangam nga waar leen, demal ci giir nangam. Rasul nag nit ak jinne lépp dañ ko yónni moom rek salawaatullahi alayhi.
Sallallahu.
Moo tax mooy lépp.
Ndeysaan.
Rasul murshiduna moo ñuy ku jub moo la jubal. Bu ma nee murshiduna mooy siru ba yëngatu ci yow ba sa xol bi mën a dem ci njub, rasulullahi moo lay jubal. Waxuma ne dafa ñëw wax ne jub leen ngeen jub comme nit nu muy def jàngale nii maanaam ñu jub, déedéet, waxuma loolu de. Waaye murshiduna siru bi jubal ci yow rasulullahi ko yëngal. Alamul huda, mbaax bu doon bu fekkee ne dañ koy utal mandarga, rasulullahi mooy mandarga baax, amatul keneen.
Maadinuhu.
Maadinuhu bu fekkee teen la, comme ni wax léegi, rasul mooy mbell bi. Mbaax bu fekkoon dañ koy root, rasulullahi mooy teen bi ñu rootee mbaax, maadinul huda.
Macha.
Boo tiitee ba jàq waxal sayyiduna Muhammad, sa xol bi féex. Kaashiful kurab, njàqare yëpp rasul moo koy firi. Waaye bi isni zil niqam yi, lii yëpp daf koy def ci ndigalu Yàlla, ndax moog Yàlla ñoo communiqué. Rasulullah moog Yàlla wax, waaye ku dul rasulullah moog yow ñooy wax. Rasulullah mooy wax Yàlla, gis nga.
Waaw.
Waaye ku dul rasulullah yow rasulullah ngay waxal. Ku waxut ak rasulullah doo yegg ci Yàlla. Wax naa la waa anta baabullahi. Ah, yal na Yàlla xam ne rasulullah maam dafa jaadu nit ki xam mbooleem turu Seyduna Muhammad yi.
Laa ilaaha illallah.
Tur bu ne am na lu muy junj ci doomu aadama bi, waaye tur bu ne am na maqaam bu mu taxawee ci doomu aadama bi ngir nga xam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo nee rasulullah, loolu benn mbiram la. Rasulullah ak Muhammad bokkuñu. Waaye boo nee Muhammad, gis nga Sidaañu Ndaw xam ne yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam.
Tey lool ak
Bu li tax mu ne Muhammadun sayyidul kawnayni, gaa yi firi yëpp nag bu ñëwee dañu ne rek Muhammad sayyidul kawnayni, jàpp ne Muhammad ibnu Abdullah ba nekkoon ca Makka, ñu ne boobu mooy sayyidul kawnayni, déedéet. Waaye xaqiiqa ba mooy sayyidul kawnayni. Te nag sayyidul kawnayni doo ko firi nii rek nga ne mooy sang yi nga yem ca, déedéet. Sayyidul kawnayni dañ koy xam. Waaw, dañu xam kayfiya ba naka la nekkee sayyidul kawnayni, naka la ko nekkee. Moo tax Abdoulaye baayam rek moo tax mu gën comme ñun li ñu xam, wala Amina yaayam rek moo tax mu gën ñëpp, déedéet. Wala risaala ba rek la maam lañ ko yónni rek moo tax mu gën ñëpp, déedéet, parce que yónni nañ ko yónni ñeneen. Waaye sayyidul kawnayni gi mu doon te mu nekk lu wér di daw ci kenn ku ne, looloo waral mu gën ñëpp. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ak sutura bi jaay sayyiduna Muhammad.
Waaw, kan mooy sunu waa ji?
Kan la
Seydi El Hadji Omar.
Bala bala yëkkati
kooku kay?
Ah.
téere bi, jël téere bi.
Siraajo Omar radiyallahu anhu.
Zakki siyaami wa aadi wa tilaawatan. Ñu ngi ci de.
Mu ne zakki Siyaami.
ziyaami.
Waaw waaw. Zakki. Waaw, loolu doy na. Waaw. Zakki. Sellalal. Zakki dafa am doole, amar la bu am doole.
Wallaahi.
Zakkaya yuzakkiyu muzakkiyun muzakkayun. Yaa ngi gis? Ah? Zakki. Gis nga?
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla sellalal. Amar la bu jógee ci faala bi shaddil ayn. Gis nga ko? Zakki. Waaye amar bi moo tax ñu dagg yaaba sànni ko fële. Yaa ngi gis? Muy zakki. Yàlla sellalal. Loo sa teg siyaam yi.
Siyaami.
Koor gi may koor man Omar, maa ngi lay ñaan Yàlla sellal ma ko. Waaye loolu maanaam fi'lu amar bi, fi'lu amar la ko tëgg, waaye mat la. Lam bëgg a wax rek mooy Yàlla sellal na suma koor man Omar. Baye Bass de laa dégg mu wax ne lépp loo xam ne sama baay wax na ko téere bi mel ni loo xam ne day ñaan ñaanu day nettali, waaye dafa am xorma. Nitu Yàlla dafay am xorma.
Wallaay.
Xam nga léeg-léeg Yàlla may la may koo xam ne boo ko waxee say taalibe wala say mbokk dootuñu jaamu Yàlla, yow la ñu jaamu.
Wallaay dëgg la lu wér.
Ndax li ngay feeñal day ëpp seen nopp, léegi dootuñu gëm kenn, yow la ñu gëm. Moom loolu la bañ mu dal ko, mu jël téere bi yëpp tëgg ko tëgg ama lu mu ñaan rek mel ni day ñaan Yàlla ne zakki Yàlla sellal ma siyaam yi, koor gi ñu ne Yàlla lépp lu ma ci woor na am tazkiya, na sell set wicc, nga xam ne dara du ci rax. Benn fan bu la Yàlla nangul ci koor loolu adduna ak alaaxira lépp day baax, dara dootu nangu.
Oh.
Mu ne Yàlla nangul na ma man suma koor man Omar, waaye Yàlla ñu ko nangulaale bi.
Amiin amiin.
Waaw, kooku muy Mawlana Seydi Omar radiyallahu anhu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Macha Allah.
Yàlla def ci moom jàmm, def ci ñun jàmm, def ci ay njabootam jàmm, def ci ñun jàmm. Comme nam ko waxee fale, amit nii bi hubbihi malika bariyati.
Malika bariyati wahab li
Moom tamit daa bëgg sëriñam ba nag.
wallaay.
Cheikhu Tidiane daf ko bëgg de, yow ne yaa yawoon ma ci yawoon la, te xam nga yawoon la Cheikhu Tidiane.
Waaw.
Tabarakallah.
Acca rek ñu ni noo gën a demee rek.
Waaw, maanaam Yàlla mu ne Yàlla ma rey yow mi nga xam ne yaa moom mbindeef yëpp, rey ma ci bëgg Cheikhu Tidiane.
Oh.
Comme taalibe bi ni ñu ñaanee Yàlla rey ñu ci bëgg Seydi Omar Ndaw radiyallahu anhu, waaye mu ne man tamit suma sëriñ ba Yàlla rey ma ci bëgg Cheikhuna Tidiane, ndax dee ci rek moo am njëriñ.
Wallaay ndeysaan. Oh.
Lahu tariqun naqiyun fayduhu xatinun.
Faydu latin tahirun xaalisun min kulli sirqin.
Tabarakallah. Mu ne lu tax mu ñaan dee ci sëriñam ba, ndax sëriñam ba dafa am benn sër bu ko Yàlla jox boo xam ne moom la ko jagleel, tariqun naqiyun. Baatu naqa ak a jafe, naqa déedéet.
Wallaay.
Mu ne tariqun naqiyun, yoon la boo xam ne yoon bu sell, naqiyun lu lépp luñ ko jëfandikoo ci mbir day fekk ne mbir ma amatul lenn lu ci rax, bu set wecc, loo seggaat ko seggaat ko ba mu sell wecc. Bu fekkee ndox la ma ne la mooy ndox mi nga xam ne da nga ko root pare segg ko dugal ko ci machine bi mu filtré ko ba set wecc, loolu mooy naqa, mooy naqiyu. Tariqa Cheikh Tidiane noonu la mel.
Allahu akbar.
Te mu ne fayduhu hatinun, leer ga ca ne mbalka bi dafa fees ba mënatul a déglu, fatin day dooteeku rek ci képp ku ci jàpp.
Tahirun ndeysaan.
Mutahirun.
Xaalisun.
Faydu boobu mutahir la, mooy lu mu jaxasoo laabal, mooy fekk lu ñuul lu ñuul lu tilim lëndëm kurus mu ne la cëpp raxas la ba nga set, boo génnee ñëpp bëgg laa jox.
Wallaay ndeysaan.
Mutahirun te xaalisun daa set wecc.
Wallaay.
Yàlla ko Yàlla xamal.
Rattabahul Mustafa.
Ah, waaw, mu ne lu tax loolu rattabahul Mustafa.
Rattabahul Mustafa.
Mustafa la wax de, waxul Muhammad.
Waaw waaw.
Mustafa moo gën a sori Muhammad te moo ko gën a sell, moo ko gën a xóot. Gis nga ko, mu ne loolu nag allahu akbar, rattabahul Mustafa.
Say sayxi qudwatina.
Si daal ma ndaw kenn du gis nga ko.
Waaw waaw.
Nit boo xamee Yàlla da ngay noppalu, da ngay xam li ngay wax. Xam nga man bu fekkee sama zaar gi rek ñoo ne rattabahul Mustafa, yonent bi moo ko jox, yoon ñu ne mu ci yonent bi Muhammad ibnu Abdullah. Déedéet, Mustafa ëpp na ko. Mustafa moo jox Seexu Tijaan tariqa bi ñu jox Mustafa mi ko jox nag moo tax mu nekk tariqu naqi.
Moustapha du joxe loo xam ne lu am nëx-nëx la, lu setut la. Moustapha lépp xool ko téere bi ba mu jeex, gis nga fépp fu mu jëfandikoo Moustapha loola amatul waxat. Foofu xaqiiqa ba moo ñëw. Munoo wax ma ne foofu bàyyi ja moo ñëw. Ci zaahir mu ne la doom ji mooy Muhammad, te Muhammad dafa baax loolu muy def, waaye saa yu bàyyi ñëwee mu gën a doy waar. Damaa dégg benn nitu Yàlla mu ne Seydi Muntaha radiyallahu anhu moo jaar ci géej gi, te moom oto bu ndaw bi la. Mu ne kon bàyyi bu ñëwee na nga xam ne mooy 16 21 bi nu muy def.
Kenn xam.
Mooy Moustapha ak Muhammad.
Oh.
Waaw, mooy Moustapha ak Muhammad. Muhammad bu defee lu mu baax baax, bu bàyyi ñëwee ñu fàtte te mooy Moustapha. Wala mu ne rattabawul Moustapha. Kon tariqa boobu li tax mu mel ni mu mel, Moustapha moo ko jox Cheikhuna Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Moo tax ba mu demee ziyaare ji ko, sant na ko, mu ne hamdan wa shukran li rabbin
Wa shukran li rabbin majidin akamin ala ziyarati qubin qatamin alami. Bin majidin akamin ala ziyarati qubin qatamin alami.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Masha Allah. Ah, sëriñ bi.
Def Fatiha saatul Fatiha.
Waaw.
Ñaan Yàlla.
Bay la gudd de.
Waaw, def sutura bu baax. Jaay seen karim. Bismillah.